Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyoo fii ci Mbàkke, fii nga xamante ni bi mooy stade ba woon te Cheikh Mouhamadou Mountakha soppi ko daara, teg ko, tegoon ko ci loxol sunu jàmbar ji Serigne Cheikh Jëmb Fall. Yàlla na Yàlla dolli ay ngërëmam ak leeram bu baax a baax ngir mu liggéeyal ko fi. Xam ngeen ne daara ju mag joo xam day ànd ak jàkka, ànd ak ay mbaar. Serigne Cheikh Jëmm tàmbali liggéey bi, tàmbali wu doy waar. Xam ngeen ne ñaari bâtiment yi ngeen di gis nii moo ko fi defoon ak miir bii ko wër. Yàlla dogal tam Serigne Cheikh Jëmm fekki maamam ju baax ja, maam Cheikh Ibrahima Fall, ak wajuróom Cheikh Modou Moustapha Fall. Tey nag bàyyi fi jàmbaar sëñ Amdi Fall mi nga xam ne Cheikh Ibrahima ko dencaloon, mu sëñ Amdi Modou Mbenn. Yàlla na Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko, mu war a yeggale liggéey bi. Xam ngeen ne barki démb gis ngeen mu ñëwal fi boppam, ànd ak njaboot gi, ànd ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw toog fi def fi waxtaan wu am solo ngir soññee lu jëm ci liggéey bu tedd bii. Liggéey bi nag mi ngi dox bu baax a baax, ndax ku ñëw gis ne bâtiment yi taxaw na, ndax defe naa ne ñaari bâtiment yi taxaw na, waaye tamit beneen bâtiment bi nga xam ne moom lañ mujj a fondation, moom tam gis ngeen mi ngi nii raase na ba gis ngeen gazage bii ci seen gannaaw sax mooy liy yeggale séance ci kaw yi ngir ñu mën a yegg ci coffrage ak kuule. Defe naa loolu la ñuy mottali. Waaye gis ngeen itam bâtiment bu nekk dana ànd ak ay mbaar. Mel na ne bu yee ca penku ba ne la ca kanam mbaar yi tàmbali nañ ko, ndax fondation baa ngi dox. Gis ngeen léegi ñu ngi doon kuule dee ak yenn yi nga xam ne mooy lu jug pour fondation bi. Tey jii nag ci talaata ji, xam ngeen ne ci ngoon gi gis ngeen ne sax nag mbooloo mi foo sànni mbatt mu takk. Jëwriñ yaa ngi fi di siyaar bu baax nag Sëriñ Fallum sëñ Modou Minta, Sëriñ Moustapha Fall Falilou, waaye mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall kenn manqué wul. La ko tàmbale kër Cheikh Modou Moustapha Fall ba ci kër sëñ Ngunda Sa Bigué ak mboolem ñu mas a jox seen bopp Cheikh Ibra, ña jébbaloon ca Gànjul, nga xam ne boobu sax sëñ Tuubaa demu ko ci géej gi. Mën naa ci tukku mel ne Cheikh Babacar Lo, sëñ Mun Njaay Ñaay, sëñ Modou Guèye Ñaay, ñooñu nga xam ne ca mag ña lañ bokk, ca magi njébbal ya, ndax kenn jiituwu leen fi Cheikh Ibra, seen njaboot ak ba nga xam ne ñi nga xam ne Cheikh Modou Moustapha Fall leen wàcc ca daara ji, nga xam ne gannaaw Cheikh Ibra sax lañ door a am ngërëm. Ñëpp boo fa xoolee bàyyi koo nañ fu nekk ci àddina bi ngir ñëw ci wuy si liggéey bu tedd bi nga xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall moo ko santaane. Sëriñ bi nag li mu mujj woon a wax bu yàggul mooy dafa wax ne liggéey bi ñëpp la ci woo, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, mooy képp koo xam ne ab soppe nga, wala nga di taalibe, wala ngay mbokk, wala nga àndoon ak Cheikh Ibrahima Fall, say maam àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall, woo na la ci liggéey bu tedd bii nga xamante ni bii liggéey la boo xam ne liggéeyal njariñ la, njariñal kese la, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu mu woote lépp njariñ kese la, ndax moom ñàkk dégg nga ay ca murit jàmbaar ca waar wa. Baye Ndonga borom la modèle yaa ngi bàyyi ko Ndakaaru, nga xam ne semaine bu jot daanaka ngeen fàkku ñëw ak li ngeen am lépp teew si ci liggéey bi. Dan ngeen fi fekk tey bi ngeen ñëwee ak fan la liggéey bi toll?
Bismillah, barki Cheikh Falilou Fall, jaaraama Cheikh Moustapha Fall Falilou. Sëñ Mamoun, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee bu baax, di nuyu tamit ñi lay teewlu ci Jazboul Mouride TV. Wax dëgg Yàlla, mën naa ne buñ koy tënk ci kaddu yu gàtt rek, dañ naan tey dañoo am mbégte boo xamante ni mu ne suñ koo natt, ndax lan dañoo ñëw ci li nga xamante ni moom la ñuy dund, ñëw ci li nga xamante ni moo ñuy yëngal, muy ndigal. Ñu yaakaar Cheikh Ibrahima Fall tey ak ëllëg doyloo ko. Defe naa bu ñu woowee ci lii, lépp lu ñu amoon dañ koy bàyyi. Wax nga ko léegi ci sa tàmbali kaddu, nee nga semaine bu ne dañuy bàyyi lu ñu amoon yëpp Ndakaaru ñëw fii, te du ñun kase. Fu waay ne rek yaa ngi ñëw, muy ci biir réew mi ak ci bitim réew. Lu waay am rek da nga ciy profité ñëw liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Te defe naa mooy détermination bépp murid. Sëñ Mamoun, bu ma gisee tey murid yi wër fii nii nga xamante ni actuellement ñu ngi si gazage, damay am yëg-yëg bu rëy, ndax kat dañuy faral di baaxoo di gis si chantier yu mel nii, ñi nga xamante ne ñoo qualifié ci domaine yi rek ñoo fay nekk. Amaana dañ leen di fay mbaa ñu nekk li nga xamante ni moom la ñu jàng. Waaye boo xoolee, mën naa ne ñi yëngu ci maçon wala ñi yëngu ci ferraillerie, boo xoolee néew na lool. Ñi si yëngu yëpp du luñ jàng mbaa lu ñu xam, waaye ñëw tàbbi ci sëriñ moo tax ñu mën. Kon defe naa loolu tawfeex la. Leneen lu ma ci gën a remarqué, sëñ Mamoun, mooy booy xool norme tabax, dañuy faral di wax naan dosage daf si am solo, mais da ngay gis murid yi yoruñu këyit, yoruñu bic, dañu xool xayma si seen bët ak si tawfeexu sëriñ. Lépp lu nu gazé rek mën naa ne day dëppoo ak li nga xamante ne mooy norme yi nga xamante ne mooy wuyu ci poto yi, mooy wuyu ci chaînage yi. Kon loolu tawfeex la. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci am mbégte bu rëy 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 rëy, ndax ku ci ne ci ñun rek lii moo lay yëngal, mooy animé, mooy yëngal sa ruux, di yëngal sa jëm. Kon defe naa bu ci nekkee nii rek tawfeex lay doonaat. Di ci santaat sëriñ bi bañ ci bokkee, bokk ci ñi nga xamante ne ñu ngi koy doxal. Te xam naa ne damay tënkaat tuuti rek, sëñ Mamoun. Liggéey bi ku ko xool ni mu demee ak ci tàmbali beeg léegi, nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall kenn moom, ndax lu ne ñëw na perturbé ko, muy corona ak yeneen ak yeneen, muy yëngu-yëngu jamono, waaye saa su ne rek dañ koy wéer.
Waaye ñoom fasuñoo yéene benn yoon bàyyi ko, dañuy wéeru rek am ak noppalu rek, waaye dañuy ñëwaat. Kon loolu mooy wane ni sëriñ bi rek ay sëriñ bi. Ñu ciy santaat bu baax sëñ Maam.
Modèle xanaa Cheikh Ibrahima mooy modèle.
Cheikh Ibrahima Fall mën naa ne mooy modèle typique. Fépp fu ñuy wut Cheikh modèle, def naa buñ jàppee Cheikh Ibrahima Fall am ko, muy ci wàllu ndeyjoor di wàll ci wàllu càmmoñ, di fépp foo xamante ne nit mu nees na koo xalaat rek, Cheikh Ibrahima la modèle. Kon defe naa moom mën na sëkk modèle, sëñ Maam.
Jërëjëf Baye Ndonga, santaat nañ bu baax a baax, moom ci groupe bi la bokk, waa Jazboul Mouride TV. Ba mel na ne Baye Mbaye loolu lay jàkkaarlool, moom itam gis nañ ne boobaa léegi gisoo mi ngi takk ciment sax ak habillage bi, moom daa moom murid la. Su ko defee Baye Mbaye Lo, yow dem da nga may jege rek. Su ko defee léegi nga wax ma fan la gazage bi toll. Yow moom mel na ne brouette yi xam nga ñaata brouette la ñuy soxla, xam nga ñaata tonne ciment la ñuy soxla, xam nga itam ci suuf ñaata brouette la ñuy soxla, fu liggéey bi toll.
Sëñ bi, ñi ngi siyaare bu baax tey siyaare mboolem murid yi nga xamante ni ñooy safoo saa si nekk li nga mooy Jazboul Mouride TV. Ñi ngi leen di béggee lu bari ak di leen namm lool. Comme ni ko sëñ bi waxee rek, ñi ngi fii si gazage bi, fii la ciment bi di tooyee, fii lañ koy séddalee ba si bâtiment yi. Murid yi ñëw nañ, comme ni nga ko waxee sànq, Baye Ndongo ak ñeneen ñi jógee Ndakaaru, ñi jógee biti réew ak si yeneen gox yëpp ngir fekke si liggéeyu sëriñ bi fii. Dama koy faral di wax ne Baye Fall gi lu nee ngi fi, ku nee ngi fi. Kon ku bëgg lu ne ak ku ne faaw nga jaar fi, ndax liggéey bi nag day liggéeyu Cheikh Ibra Fall, te sëñ Touba moo ko digal Cheikh Ibra. Kon loolu daa doon lu am solo. Sëñ bi fii nag, ni ko Baye Ndongo waxee, mbiru sëriñ bi rek moo fi nekk. École de formation la, ndax man waxtaan naak Baye Thierno mi nga xam mooy yor mool yi. Nee na jannatu la ñëw sëñ Modou Aminta, nee na boobu ki daan mool da daan fay, waaye ban man maa ñëw ba si moom na ko bis ni ki tey dootoo fayeti ku lay moolal. Waaye nee na si diggante bi formé na si ñeneen ñoo xamante ne ay mooleur lañ. Nga tey jii bu tegee mool bi bay bëgg a yóbbu birig yi, da ngay gis xale yi dañ koy xëccoo. Nee na loolu ñaan gu nangu la ñu ko sëriñ bi defal.
Am na ñu ma xam ñu wóor ne fii lañ doone ferrailleur.
Waaw.
Am na ñu ma xam ñoo xam ne tey jii fii lañ nekk maçon.
Waaw.
Ndax Cheikh Ibra lu sëñ Bamba bëgg lu ne Cheikh Ibra ne mën naa am.
Waaw.
Sëñ Saliou Fat Sow moo ma ne Baye Ibrahima Thiam leen ko wax fa njaarim, moo ne seen maama toog fii ne sëñ Bamba lu mu bëgg mën naa am.
Waaw, mi ngi noonu.
Kon nag ndax Cheikh Ibra ba bàyyi xel ne Sëñ Saliou Ñang nee na Cheikh Ibra mas na mën a Saliou jàngal ma fees, ndax bu ma ko sëñ Bamba sante ma man ko.
Waaw.
Kon Cheikh Ibra du tële dara.
Tëlewul dara.
Mooy li ngay wax léegi.
Tëlewul dara. Bàyyi ma pend mi nga xamante ne tey jii si liggéey bi moo jiite li nga xam mooy ferrailleur yi, moom it nee na ma jàngu ko fenn, maanaam si liggéeyu barab ya fa la tàmbalee di ba tey jii nii. Tey mboolem kuy yëngu sax si ferraille, moom mooy doon sa jëwriñ fii. Te loolu kon mën nañu wax école de formation moo am si barab bii ñu nekk, muy mbir moo xamante ni mbiru saayar da see am, waaye mbiru baatin itam am si. Maanaam tawféex ju rëy la daal, ni ko bàyyi noo nga waxee. Ñu dajale mbir yi fii nga xamante ni dose buñ bëgg, buñ soxla, buñ ko gazé, muy loolu lépp luñ bëgg daal day yemook dëgg-dëgg ak li nga xamante ni moom lañ soxla, te loolu yëpp day tawféex sëñ bi.
En tout cas Baye Mbaye, ba tey dogguma la. Da ngaa wax lu daw sama yaram, mooy ouvrier buñ soxla rek Cheikh Ibra am na ko.
Am na
duñ ko jéggaani, amul entreprise, amul benn maanaam ñoo xam ne ñoom la ñuy jëli di leen fay pour ñuy def dara, ndax liñ soxla am na ci biir kër gi.
Parce que architecte bi sax taalibe Sëñ Modou Aminta la.
architecte bi Man xam naa ñu bari ñoo xam ne sax Cheikh Ibra lañ gëm, Cheikh Ibra lañ yaakaar, Cheikh Ibra lañuy noyee. Waxuma la lii, waaye ay nit ñu weex lañ jiite ci àddina si yëpp, di ay jàmbaar yoo xamante ne bii foo dem ci àddina si gis na mbooloo lañ fa jiite di leen liggéeyloo ci wàllu technique ak yu baree baree bari. Bàyyi xel nag cosaan la ci yoon wi, ndax Cheikh Issa Diène koro bi ñu liggéey jumaay Njaareem, architecte bi moo doon sëñ Issa Diène.
Est-ce que
Jumaa ja Turquie lañ jëlee plan ba, Istanbul fa laa jóge nii. Dem naa ba gis jumaa ja ñu mel ja nga xam ne mus ko bëla, foofu lañ jëlee plan jumaay Njaareem. Def barki bis ni ki tey daanaka mën naa ne waxtu wi fekk na ma foofu ca Istanbul. Kon dafay mel ne loolu yàgg na ci yoon wi. Bi ci des itam mooy bàyyi xel ne Cheikh Ibrahima mës a jéggaane dara, lu mës a liggéey woonu ne am na ko.
Am na ko.
Ndax mboolem luñ mas di liggéey ci kër gi ay ñoñam ñoo ko daal liggéey. Ba fi ne bàyyi xel bu baax a baax ne diwu segal sax Cheikh Ibra daawul lekk diwu importé. Même bay ban boo àndoon njariñ bu ñu waxee kër Baye Banda Wade mu niin maam si moo daa segalal sa am Cheikh diw ga. Mboolem Hollande Cheikh Ibra jële woon na fa ñoo xam ne ñoo doon foofu def formation ci wàllu mbay. Ba muy nekk tasineer Gandiol loolu la yore woon. Sëñ Tuubaa ci njaarim sax bu dee wàllum tëgg amoon na ku ko daa tëggal. Jaafiree sa Baye saa xewartaa la ko daa ëw, moo ko daa ëw jaafiree. Baye Mbacke Diouf ñoom ñoo danoon maçon ya. Baye Këla sëñ Mouride Sadikh, sëñ Fallou Fallum Cheikh Ibra, sëñ Cheikh Fatak Diop ñoo doon menuisier ya ko daa daajal gaal ya. Tey jii xoolal ñiy liggéey wàllum menuiserie te am ci dara, xam nañ ne lépp luy nuru wàllum Dessiné ci wàllum bant. Tey jii boo demee Njaarim gis gaal yi nañ ko daa dessiné te dañ ko daa yett booba, te booba yii xewul, ay ciseaux yooyu amul. Te xoolal tey jamono jii nii, tey chef de ñi nga xam jàng nañ ko sax ba am seen i diplôme, ah seenu xereñ te àggugul sax ci na ma ñu daa yette bant yi ba daa ci def ay dessin ak di ci bind loo xam ne te booba ñoom diggante sëñ Fallou Fallum Cheikh Ibra, ndax li ma lay wax nii, bu ñu àndoon Touba Fall moom la gaalu tañaag yaag martu ya nga xam ne sëñ Fallou Fall la ko daa daajal sëñ Touba ca gaal yi ci Njaarim. Kon loolu day wane ne fii am na lu ne. Baye Assane Ndaw mi nga gis nii tey chef de chantier la, bâtiment yi këram yëpp moo koy tracé boppam. Fan la ko jànge? Ci liggéey Cheikh Ibra Fall. Ci la doon architecte. Sëñ Moussa moom dama ko jëlale, moom dama ko jéggi moom. Ndax moom ba yoon wi sosoo ba ma xamee xam ne ko ba tey lu ñu liggéey ci yoon wi ak lu ko jiitu, man lu ma jiitu dimension benn la mooy natt ba mbaar mais général Omar Seck liggéey, sëñ Moussa natt na mu war a toll. Liggéey yu fi am yu ci bëree pan dimension yi ci loxoom lay tege. Kon li ma jubloo wax rek mooy Cheikh Ibra manqué wul dara, lépp la am.
Ba loola bësaate sax am na.
Waaw, parce que murid yi sëriñ sëñ Mouride daa waxoon ne murid nañuy bësante ndax ñu bëggante. Waaw, am na ci murid boo xamante ni bii tey Waaw, sëñ Bara Seck ñu koy ziar baax a baax.
sëñ Bara Seck.
Moom ku liggéey ba ngoon jot saw yaram fasu, moo lay yóbbu ci ruq bee bës la ba nga delluwaat. Man di fonctionné waat boo xëyee, ndax man mii bu ma jógee fii ca moom laa jëm incha allah, ndax sama yaram yi faaw ñu noddanti ko. Waaw, ndax nor-nor yi amoon ci àll ci diggante yoon yëpp faaw ma noddanti ko tey. Maa ngi sant nag bu baax a baax, di leen sant yéen ay jàmbaar ngeen tey, xam naa ne am na lu leen Cheikh Ibrahima liggéeyloo. Jazboul Mouride tam ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax taxawaay bi àddina bépp foo dem ci àddina bi ñu ngi leen di laaj, ñu ngi leen di bàyyi xel, ndax gis nañ taxawaay bi am na solo lool. Yan kàddu ngay tëjee su ko defee ñu daal di dem nag ci jaxase bi, ñu mën a ànd ak gars yi jaxase, ndax ñu jaxasoo Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouride.
Mooy li may wax saa su nekk rek, ñi nga xamante ne dañoo jàpp ni liggéey bi Baye Fall yi rek ko moom, maanaam liggéey bi sëriñ bi sant Cheikh Ibra Fall, mbooleem kuy murid moo ko moom, ndax baabul muridiina lañ wax. Kon képp ku bëgg lu baax war nga fee ñëw tàbbi si sa alal, si sa doole, si sa xel, sa xam-xam ak lépp. Murid yi nga xamante ne nag moom ñëwaguñ nañu ñëw, sëñ Mamour. Murid yi nga xam ne yónnee guñ nañu yónnee, ndax liggéey bi kat ñàkk see fës wóoru. Waaw, doon na loo xam lu doy waar. Comme li nga wax sànq nag, Baye Malang maa ngi koy siyaar bu baax, nee na fii la bëgg a ñëw defee stage am. Wàllum bâtiment la jàng. Waaw, démb la ma ko wax, nee na fii la bëgg a ñëw def see stage am. Kon mooy li nga doon wax rek, Cheikh Fall moom tëlewul dara, lépp lépp am na ko, am na lu ne, am na ku ne.
Alhamdulilah.
Waaw.
Jërëjëf Baye Mbaye Lo Baye Fall, jërëjëf Baye Ndonga Fall, jaa ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax a baax, suñu xol sedd na. Tarkalla mbokk yi, noo ngi taxaw nag ak sama nijaay bopp sëñ Modou Mbène Badiane. Sëñ Modou Mbène Badiane nag moom xam ngeen ko bu baax a baax ci waar bi, muy jàmbaar lool, jàmbaar ci liggéey bi ba pare jàmbaar ci yeneen i mbir nag, ndax yeneen i mbir yi mooy di dimbali nag askan wi bu baax a baax a baax ci seen wérgu yaram, ndax ku ko xam sax xam ci moom loolu bu baax a baax. Dama ko daa wax naan ko ndekete Cheikh Ibra ku bëri gaay la, ndax lu lépp la occupé, lépp la téye ci loxoom ba ci médecine traditionnelle Cheikh Ibra ci mën ñëpp.
Loolu la am téere, man téere bi may faje. Waaw. Al istighnaahu ani docteur moom laay faje. Sëñ bi ci boppam, sëñ mag moo woon sëñ Saliou Fall te njaareem. Boole ak woo sëñ mu dem mu toog, mu ne ko Ahmadou, mu ne ko Mbakke, ne ko Saliou mii na yulli xam-xamam bi mu yor, nga bind ko ci ay feggu, bu ëllëgee fere yi jariñoo ko. Téere yooyee benn ba ñuy wax al istighnaahu ani docteur moom laay faje.
Tubarkalla, déggal loolu. Tubarkalla sama nijaay, dama sentir loo xam ne waxoon naa ko léegi, damaa yëg man ne li ma la wax nii nag dama ci teg sama bët. Tey kii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina, muy sëñ Amdi Fall, moom sëñ Mor Fall Mbenda, saa boo toogee fi wetam bëgg mu bëgg, bëgg mu ree, bëgg mu kontaan, ne ko Fall liggéey baa ngay dox. Ndax démb ci ba ma sëñ daam ne ma ndax fu mu toll, ma ne ko ma ngay dox, sëñ bi daa muuñ na ma ma ngay dox, ma ne ko ma ngay dox, mu ne waaw man kon mën naa dox, na dox waaw.
Liggéey bi doon ko ñor.
Liggéey am na bis mu woote ba nit ñi ñëw, mu ne leen liggéeyub Sëñ Tuubaa bee de yebalewu ma ko dara, dama bëgg yitte yoo leen am ngeen bàyyi ko dem fa nekk ca. Daan ne képp koo xam da nga am ay itte àddina ba mu teelaa xëy ca liggéey ba, damal xëyal ma ca liggéey boo wàccee nga jaar fa ma fay la. Kon kooku liggéey bi doo nga ko ñor. Sëñ Amdi, liggéey bi doo nga ko ñor, barki Sarafal. Man mi xeebu mii de, wax dëgg Yàlla, xam naa ne liggéey bi doo nga ko ñor, ndax wax na ma ko ay yoonu yoon, yitteel na ko ay yoonu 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 yoon. Te loolu nag moom noonu la mën a mel, du hasard, ndax ku fi nekkal Cheikh Fall rek liggéey Sëñ Tuubaa la ñor. Ndax sëñ Abdou Lahad daa am lu mu waxoon si Cheikh Khady Gueye, ne ko dama lay yónni sëñ Modou Minta, mu ñëw ak ñi rakkam yam àndal, mu ne leen kër Sëñ Tuubaa dafa am mbañ, kër Cheikh Fall am mbañ. Mbañal kër Sëñ Tuubaa mooy nga toog ci toogub Sëñ Tuubaa bii, doo digle doo tere, ku ko def lekk nga mbañam kër Sëñ Tuubaa. Mbañam kër Cheikh Fall mooy nga toog ci toogub Cheikh Fall bii, doo jëfe ndigal te doo moytu tere. Nee na ku ko def lekk nga mbañam kër Cheikh Fall. Kon ku fi nekk Cheikh Fall rek loolu mooy sa melokaan. Waaw, liggéey fu ñu woote liggéey, liggéey bu moo la gënal. Sëñ Modou Aminta da daan sax ñàkk këram. Ñun toog nañ fii xelkoom, dem xelkoom ba ñëwee, ba ñu jógee xelkoom ñëw, dañoo gis mu ñàkk kër ga. Te ndigal lu mësaa jot amul dugg amul génn. Waaw, ñàkk sa kër nag mënut a weesu kër gi duma fi dugguwaat tant que ndigal la Sëñ Tuubaa yi àggut. Waaw, noonu la sëñ am di doxalee. Ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Njabootam gépp a ngi ñëw nag fi ñu toll, wax dëgg Yàlla, taalibe yi, doom yi, ñëpp ngi ñëw ci taxawaay
liggéey yi. Sëñ Fallou ak sëñ Mourtala, ñoom ñëpp gis naa sëñ.
Ñoo ngi fi.
Sëñ Cheikh.
Sëñ Cheikh Khady, sëñ Cheikh am, sëñ Cheikh Mourou Mbenn, ñoom ñëpp a ngi ñëw. Sëñ Cheikh Khady, sëñ am, sëñ Fallou moom mooy jëwriñ ju mag ji, ndax mooy loxo ndeyjooram, moom moo mag ci sëti sëñ Mourou Mbenn yi. Moom chaque jour day ñëw, rakkam yi sëñ Mourtala Fall moom nga wax ak ñoom ñëpp kenn du des. Loolu lépp nag bëgg bëgg bànneexam rek la ñuy daboo, bànneexam kese, ndax ittey sëriñ bi soo ittee joo mën di ne su ittey sëñ bi taxawee rek, boo ko bàyyee saa soo noppee rek ittey sëñ sa itte mat. Ndax sëñ Tuubaa moo ne waq dil hawaahi la zina daamoo fi xidmati wa hablahu maaraamo. Ku nekk tu sax di ma liggéeyal, loo mën di bëgg, loo mën di nam, lépp lépp mën na su borom mën na koo faj. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla loolu doy na sëkk sëñ bi. Tax nun daal noo ngi fi, duñ dem. Sëñ bi bu ne woon bu kenn ñibbi, Modou Mbène jekk man du ma dem fenn, maa ngi fii ba kere ndigal li jeex.
Yow ndigal rek nga xam, xam nañ la bu baax, xam sama nijaay, Yàlla Yàlla yàggal la fi loolu te wéral la. Barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Tubaarkàlla, kon gis ngeen ñi ngi sol nañ bay wàññikuwaat ñu ñëwaat pour war a jëmaat ci beneen bâtiment wala ci yeneen i séance yoo xam ne moom la ñu war a sol. Mbokk yi, kon liggéey baa ngi dox, mi ngi dox bu baax a baax a baax. Te kii fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina muy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbenda, saa boo toogee fi itam bëgg mu bëgg, bëgg mu muuñ, bëgg mu ree, bëgg mu kontaan, ne ko Fall liggéey baa ngay dox. Saa boo ko ne liggéey baa ngay dox, mu muuñ daal di ree, ndax moom fi mu ne mooy mën naa dox na dox, mën naa dox na dox. Tubaarkàlla, kon mi ngi dox bu baax a baax Fall, Yàlla na nga fekk lépp ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Tubaarkàlla.
Bisimilaay murit, bisimilaay murit. Sëriñ bi ne ñu wàcc ba suba ak jàmm. Sëriñ bi ne ñu wàcc ba suba ak jàmm. Sëriñ bi ne ñu wàcc ba suba ak jàmm. Bu subaa nag nañ teel a xëy. Bu subaa nag nañ teel a xëy. Bu subaa nag nañ teel a xëy. Fi ñu wàccee fa la ñuy xëyee, incha Allahu. Waa leen góore murit.
Ngir ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu, daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.